Family, family mooy njaboot. Father, father mooy baay. Father. Mother, bul wax mother, mother mooy yaay. Mother. Son, son, bul wax son de, mooy doom bu góor. Son. Daughter, daughter mooy doom bu jigéen, bul wax dugguteur, daughter. Léegi ci beneen sens, brother, brother mooy frère, maanaam mbokk bu góor. Sister, sister mooy sœur, maanaam mbokk bu jigéen. Ok, baat bu nekk nag ñi jëm ci wut yenn phrase. Nañu jël father. Father, my father is a kind person. La sama baay de ku baax la. My father is a kind person. Wala my father's house is nice. My father's house is nice. Sama kër baay ak rafet. My father's house mooy sama kër baay. Is nice, ak rafet. My father's car, sama oto baay. My father works hardly for the family. I sama baay moom day liggéey liggéey bu metti ngir waa kër gi, ngir waa famille bi. My father works mooy day liggéey, hardly mooy loo xam ne lu metti la, liggéey bu metti, for the family, ngir waa famille bi. Beneen baat wala beneen exemple: my father is the king of the family. Sama baay daal mooy ruwaawu famille bi. Baal xel king bu baax, dañu indi contraire bi buñ demee ci mother. Ok, my father is the king of the family, moom mooy roi famille bi. Ñu jël beneen moom muy mother. Mother, yaay. Yaay e bi moom damay jiital queen bi. My mother is the queen. Sama yaay mooy reine bi, moom daal mooy buuru kër gi. My mother is the queen. Nga xam ne kon king mooy bu fekkee ne góor la, queen mooy bu fekkente ni jigéen la. She gave me birth. She gave me birth. Moom moo ma jur. She gave me birth, moom moo ma jur. Moo tax nga gis birthday mooy fanu judd, bis bi nga xam ne nga judd. Ok, birthday. She gave me birth, moom moo ma jur. She takes care of the family. She takes care of the family. Moom mooy toppatoo njaboot gi. Take care of it mooy bàyyil ma ko xel. Ok, take care, waaw, nekkal ci jàmm. Bye bye, take care mooy nekkal ci jàmm. She cooks in the kitchen. She cooks in the kitchen. Moom moo di togg ci waañ bi. Nga amaale kitchen muy waañ. Ñu dem ci beneen exemple, ñu jël son, maanaam doom bu góor. Ay exemple: Ali is my son. Ali dey mooy sama doom bu góor. Ali is my son. Ali mooy sama doom bu góor. Ok, he goes to school. He goes to school. Moom Ali day dem école de. To learn, ngir jàngi. He goes to the market, day dem marché. He works, moom day liggéey. Ok, he goes to school, moom day dem école. Ok, he goes to school. He is a smart boy. He, Ali, loo ko gis noonu, he is a smart boy. La moom ak a muus sax, loo ko gis noonu daa am xel dem. A smart, smart, smart boy. Ok, he is a clever boy wala he is a kind boy. Ok, he is a clever boy, moom ku muus la. He is younger than Anta. Anta moo di nekk sista bi, moom moo gën a ndaw Anta ci ay at. Bu ma ne my younger brother mooy sama rakk bu góor, my older brother mooy sama mag bu góor. Ci beneen côté, my young sister, sama rakk bu jigéen.
My older sister, sama mag bu jigéen. Kon he is younger than, moom moo gën a tuuti, than Amina. Bu ne than indi Anta, kon mooy noobu mooy wane ne moom moo gën a mage Ali. Donc I am younger than you mooy maa la gën a féete xale. You are older than me mooy yaa ma gën a féete mag. He is younger than Anta. Ah, Ali daal moo gën a féete xale ci ki nga xam ne mooy Anta. Ok, Ali is my son. Ali mooy sama doom bu góor wala sama doom bu góor la. He goes to school. Moom day dem école. He is a smart boy. Moom daal xale bu muus la. He is younger than Anta. Moom moo gën a féete xale Anta. Kon nga bàyyi xel bu baax mooy buñ ne brother mooy frère, buñ ne sister mooy sœur, son mooy doom bu góor. Ok, ñi dem ci beneen exemple muy daughter. Daughter mooy doom bu jigéen. Yan phrase lañ ci mën a am aussi pour mën ko pratique? Wow, let's listen. Who is this brother, the daughter? Ah, I think Anta. Okay, Anta is Ali's sister. Now, since Anta is the daughter of the family, she must be Ali's sister. Okay, Anta moom moo di sëru Ali. She goes to the market. Moom day dem marché. She goes to the market. Bu fekkoon dañ la ana mu nga ne mu ngi nii di dem, da nga naan she is going to the market. Waaye comme que day dem rek, joxo ko benn date, da nga naan she goes to the market. Moom day dem marché ba. She cleans the house. He, Anta ak jàmbar sax moom de. She cleans the house. Moom moo di fobere kër gi. She cleans the house. Nga bàyyi si xel bu baax, système bi defuñ lu dul ngir moo yi nga xam fi ñu koy jëfandikoo wala lu ëpp ci liñ koy jëfandikoo ci anglais. Ok, Anta is Ali's sister. Gis nga, bàyyi xel. She helps her mother in the kitchen. She helps her mother in the kitchen. Moom moo di dimbale yaayam si waañ bi nag. Maa ngi liiraat, commencé si kaw. Anta is Ali's sister. Anta de moom mooy sëru Ali. Buñ ne Anta is Ali's old sister mooy Anta moo mag Ali, mooy sëru Ali bu mag. Anta is Ali's young sister mooy Anta moom sëru Ali la bu ndaw. Ok, she goes to the market. Moom de day dem marché. Waaw, to do what? Ngir def lan? To do shopping, ngir nduggi. Sometimes she goes with her mother. Yenn saa yi day dem ànd ak yaayam. Waaw, let's go to the market. Ñu dem marché. What do you want me to do? Lan nga bëgg ma def? Ok, I want to go with you because I'm going to do shopping. Dama bëgg ànd ak yow ndaxte dama dem nduggi. She cleans the house. Moom de mooy fobeere, fomp, defar kër gi. Ok, she helps her mother in the kitchen. Moom daal moo di dimbale yaayam ci waañ bi. I think we can stop here, and don't forget also to like the video and share it with the others. If you have anything to ask within the video or something that you don't understand, you can write down it in the comment, inshallah. And one more time, I am so happy for you because we get 3,000 followers today. Thank you. Bye bye.